Lu mel ne jàngum Alxuraan moomu, ñu ne dañuy dajaloo, ñu séddale kaamil bi, ku ne jàng lii. Déedéet, loolu nit ñi dañ ko baaxoo def, waaye loolu mënta tudd kaamil bu ñu wàccee, ndax yéene mënee su ko bokk. Ku ne la nga jàng dong nga jàng, mënee su ko sofale ak jaamu Yàlla, mënee su ko sofale. Bu doon loolu, koor gi ñu mën ko séddoo. Borom kër bi ne doom ji wooral 5 fan, sa yaay woor 5 fan, sa rakk woor 5 fan, ma woor 5 fan, koor gi jeex, ñu taqale ko. Waaw, dañuy taqale ni comme ne jàngum Alxuraan mënees na ko taqale, da nga jàngum isib, ma jàng, ñu taqale suñu isib yooyu, ne jàng na ñaari isib. Déedéet, ku ne benn isib nga jàng. Wa an laysa lil insaani illa ma saa, li nga jëf dong nga am. Kon jaamu Yàlla gi soo ko wutalee melokaan.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñëpp, di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu defal leen saat daari, di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla ci weer wi ñu génn. Tey xam naa ni ci silsila leeral ay tomb dañoo dajeek ndéggat lu ndaw loo xam ne sunu baay ju baax jooju di al imam Xalil Lo, Ibrahima Xalil Lo moo cay wax. Ndéggat li nag tasaaru na ci internet bi, ndax ndéggat li 2 minute la ak 14 secondes, maanaam 2 minutes 14 secondes la. Bu dee ci man ndéggat li ma jot, ndéggat li xam naa looyee ni nañ ma baal. Waaw, loo ndaam siri, waaw, siri jukum ba ngay del waa ndaam loo. Waaye ngir leeral rek, ndax alimam Ibnu Kathir rahimahullah azza wa jalla wax ne radd ak njuumte nasihatan li diinillahi azza wa jalla, loolu daa bokk ci an nasihatu li diinillahi azza wa jalla. Ndéggat li Baye Xalil Lo da cee def njuumte yu rëy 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 yoo xam ne kenn mënu koo misaal ci koo xam ne xam nga masala bi. Képp koo xam ne xam nga masala yi, nga xam ne maanaam njuumte yi mu ci def moo bari. Maanaam ndéggat li 2 minutes 2 minutes 14 secondes la, waaye sunu Baye Xalil Lo xafidahullah da ciy def njuumte yoo xam ne kenn mënu koo misaal. Njuumte yi nag danañ ko leeral ci ñetti épisode. Moo tax vidéo bi ngir leeral lépp dañ cey bëgg ubbi ñetti épisode wala ñaar, maanaam ñaari xalq, muy ñaari yotaay ba ñett, bu soobee suñu Borom mi azza wa jal. Bi ci njëkk mooy Baye Xalil Lo ci ndéggat li moom bokk na ci lim njëkk wax mooy nee na yéene dee su ko bokk. Maanaam moom nee na yéene dee su ko bokk. Loolu nag njuumte gën a ko rëy, ndax foofu dafa jaawale niyatu taabud ak niyatul ihda. Dees na ci ñëw bu soobee suñu Borom azza wa jal. Ñaareel bi bokk na ci njuumte yi nga xam ne tabbi na ci mooy nee na bu fekkoon ne yéene mënees su koo bokk, xanaa kon koor mënees su koo bokk. Loolu benn qiyaas la, qiyaasun fasid, qiyaasun ma al faariq. Ñetteel bi li ci gën a yéeme nag mooy mu dem jëfandikoo laaya ji suñu Borom bi wax ne wa an laysa lil insaani illa ma saa. Maam laaya ji lay sukkandikoo bëgg a dàq nga jàng kaamin daan ne Yàlla yool bi jàngal naa ko diw, yool ba àgg ci moom, loolu lay dàq. Ñetteel bi, ñeenteel bi mooy laaya faqra'u ma tayassara, nga xam ne amul benn alaqa ak mawdu bi. Juróomeel bi mooy añ, sukk ci bool di añ, moom la jël di ko misaaleeg jàng kaamin. Moo tax tomb yi nag ngir leeral ko dañ cee bëgg yaatal gu xaw a yaatu. Moo tax dañ koy def ñaari jotaay ba ñett, ñaari épisode ba ñett, bu soobee suñu Borom mi azza wa jal. Xam naa li ñu njëkk a def rek mooy suñu jotaay tey bii dañuy njëkk a leeral maanaam jàng Alquran, tàmbale alif lam mim dalika kitab ba minal jinnati wan naas, ba pare daan ne suñu Borom bi azza wa jal yool bi day maa ngi sàkku ci yow nga addiyal ko ruuxug diw ma faatu. Suñu Borom azza wa jal, inni ahdaytu thawaba hadihi alqiraa, hadihi tilawa, tilawata hadihi alxatma ila ruuxi fulaan. Loolu dagan na ci sharia te am ay dalil. Waaye suñu jotaay tey bii dañoo bëgg a leeral maanaam ni mu tanaaqudee ak almanhaju salafi. Moo tax tey dañuy tànn ñaari kàngam, maanaam dañuy dellu ci ñaari kàngam ci ñi nga xam ne ñooy kàngam yi manhaju salafiyatul muasira, ñooy fóore ya. Ñaar ñooy mooy ñan? Mooy Cheikhul Islam Taymiya, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu azza wa jal. Keneen ki mooy alimam Ibnul Qayyim al Jawziya, Ibnul Qayyim rahimahullahu tabaraka taala. Ñaar ñi la ñuy dellu lan mooy seen mawqif ci bunt bi. Ñoom ñaar ñëpp dëppoo nañ, Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim, ñaar ñi nga xam ne ñooy kooyal manhaj bi di al manhaju salafiyatul muasira, ñooy kooy la wala bokk nañ ca kooy ya, comme ni ko Xunaymaan di wax. Ñoom ñaar ñëpp dëppoo nañ ci ne boo jàngee Alquran ba mu jeex, nga jàngal ko nit ko faatu, comme niñ koy defee, wàccal nit ki kaamin ba mu jeex, nga ne Yàlla kat yool bi, yoolub jàng gi ma jàng kat, comme niñ koy defee boo jàng xatmu bi, Allah wa ila arwaaxi jami, ila ruuxi fulaan fulaan, lii nga jàng tiyaaba dana àgg ca moom te dana ko jariñ te mën na ko xettal nag far. Maanaam bunt bi ñu bëgg ubbi, bunt bi ñu bëgg a tëj mooy buntu jariñ nit ki ginnaaw bi mu faatoo. Nit ki du caagee ne bi mu faatoo rek ay jëfam jeex na abadan. Nit ki bu mu fa bi maanaam ginnaaw bi mu faatoo, li nga ko mënal kenn dafa bari bari goo xam ne kenn mënu ko takk.
Mën naa faatu sax texee di nekk ci xabroom, xabroom nekk ab kàmb ci kàmbi sawara yi, nga jàngal ko kaamil, xabroom daal di wëlbati ko nekk ab dër ci dëri àjjana yi. Li nga ko mën a jëriñ kenn xam nu mu toll. Moo tax laayay wa an laysa lil insaani illa ma saa gi muy tegtaloo ak ña ko jiitu ci weddi masala bi, dinañ ci ñëw incha Allah, dellu ci 20 tafsir bu soobee suñu borom azza. Bu ko defee tey dañuy yam rek ci waxi Ibnu Taymiya ci masala mi ak waxi Ibnul Qayyim rahimahullahu azza wa jal. Bi ci njëkk mooy Cheikhul Islam Taymiya rahimahullahu azza wa jal. Mbokk yi, Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, buñ demee ci Majmuul Fatawa, page bi ma taf mooy Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya, Majmuul Fatawa volume 24 ci page 179 ci tabu bi ma taf, maanaam jukkib 24 ci xëtum 174. Bu àggee, Cheikh Islam Taymiya rahimahullahu azza wa jal dañ koo laaj, dañoo xam ne wa suila amman yaqra'u alquran ci kitaabul janais, wa suila amman yaqra'u alquran alazim aw shay'an minhu, hal al afdal an yuhdiya thawabahu li walidayhi wa li mawta almuslimin aw yaj'al thawabahu li nafsihi xaasatan. Ibnu Taymiya dañ koo laaj, dañ koo laajoon ne ko nit ki nga xam ne daa jàng alquran, ndax li gën mooy mu jàngal ay wa mu jàng ab kaamilum alquran, wala mu jàng alquran rek, mu jàngal ay waajuram alquran, yéene leen yool ba, wala mu jàng ko jullit ñi, wala yëpp? Waaye diglul tontu bi. Ibnu Taymiya bi mu tontee, tontu bi mi ngi tàmbalee ci afdalul ibadati ma wafaqa hadiyu rasulillah sallam. Bi mu wàccee nag ci page 170, Ibnu Taymiya ne: fa ida uhdiya li mayitin thawaabu siyaamin aw salaatin aw qiraatin jaaza zalik, wa aktharu ashaabi Malik wa Shafii yaquluuna innama yushrau dalika fi alibadat almaliya, wa ma'a hada falam yakun min adadi salaf. Ibnu Taymiya nee na nit bu fekkee daa faatu, nga jullil ko jullig tatawwu, moo julli farata, jullig naafila, nga naafilaal ko, wala nga wooral ko, wala nga jàngal ko alquran ba pare, yi ba jàng alquran, wàcc ab kaamil, jàng alquran pare, daan ne yool bi yéene naa ko diw mi faatu. Exemple, tey jii su ma doon exemple ne yool bi yéene naa ko Serigne Moustapha Salih, wala yool bi yéene naa ko Abi Ishaq al-Huwayni mi génne àddina bu yàggul. Ibnu Taymiya ne loolu dagan na. Kon kan moo jëm njub ga? Sunu bay Xalil Lo moo jëm njub ga, wala Cheikh Lam Taymiya moo jëm njub ga? Kan moo ci jëm njub ga? Kan moo ci jaar yoonu siraatal mustaqim? La shakka Ibnu Taymiya li mu wax mooy li wér, ndax dafa am dalil. Waaye yemul ci loolu. Ibnu Taymiya rahimahullahu azza wa jalla dañ koo laaj ci page 180 Majmuul Fatawa volume 24, ci même volume bii nga xam ne ci suuf: wa suila an qiraati ahli albayt tasilu ilayhi wa tasbih wa tahmid wa tahlil wa takbiri ida ahdaahu ila almayit yasilu ilayhi thawabuha am la. Dañ koo laaj nit faatu, waa këram daal di koy jàngal alquran, wala ñu koy sab, ñu def ay sab tasbih, ay subhanallah, def ko, def ay alhamdulillah, allahu akbar, ndax boobaa buñ ko defaree yool ba dana àgg ci moom? Xoolal, fa ajaaba Ibnu Taymiya nee na, Cheikhul Islam Taymiya nee na: yasilu ila almayiti qiraatu ahlihi wa tasbixuhum wa takbiruhum wa saairu dikrihim lillahi taala ida ahdawhu ila almayiti wasala ilayhi, wallahu a'lam. Cheikhul Islam Taymiya nee na nit ki bu fekkee daa faatu, waa këram daal di koy jàngal alquran, daal di koy jàngal alquran, daal di koy addiyal, yéene ko yool bi, yool ba day àgg ci moom. Lii may wax Ibnu Cheikh Islam Taymiya rahimahullahu azza wa jalla. Xam naa deuxième jotaay bi dinañ ñëw leeral Ibnu Taymiya nan la firee wa an laysa lil insaani illa ma saa, comme ni ko borom yëpp firee, ñoom Shinqiti ak ñoom Abi Hayyan ak ñoom Qurtubi ak ñoom Tabari ak ñoom Shawkaani ak ñoom Saadi ak ba ci Saadi mi nga xam ne moo jàngal Ibnu Usaymin sax, nañ ko firee ak moom ni mu ko firee bokk. Bàyyi xalil loolu li mu ci def audio bi, li mu tax li mu ci def ci ay njuumte dafa rëy, dafa bari. Tayib, kon Ibnu Taymiya nee na kooku boo ko jàngalee alquran te day agsi moom. Kooku mooy wax Ibnu Taymiya. Ñu jóge ci Ibnu Taymiya, ñi dem ci Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim nag moom li mu ci wax dafa bari. Ibnul Qayyim moom daanaka boo demee ci téere bi tudd Kitaabu Ruux ak téere bi tudd Badaa'iul Fawaid, ñaari téere yi la ñu jukki. Moom masala bi da ko ubbil ab buntu carrément. Xam naa ngir ki bëgg a gëstu ci masala bi na dellu ci Kitaabu Ruux bu Ibnul Qayyim, ci maanaam al masalatu thalitha achar, maanaam masala bi. Xam nga Ibnul Qayyim Kitaabu Ruux da ko def ay masala. Na dellu ci Kitaabu Ruux ci al masalatu thalitha achar, maanaam 16e masala bi, daanaka ci lii la ko jagle Ibnu Taymiya. Ibnul Qayyim boo àggee ci Kitaabu Ruux ci page 352 ci al masala haadi achar, daa wax ni waxtulifa fi l ibadat, première fois daa wax ni waxtulifa fi l ibadat al badaniya kassawmi walsalaati wa qiraati alqurani wa dhikr, Fa madhabu al-imaami Ahmad wa jumhuri salaf wusuluha, wa huwa qawlu ba'di ashaabi Abi Hanifa, wa huwa qawlu ba'di ashaabi Abi Hanifa. Ibnul Qayyim al-Jawziyya nee na ak wuute am na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki moo koy def ci yaramam pare daa di koy yéene ab néew. Mu ne nag waaye ñi ëpp ci salafu salih, Ibnul Qayyim nee na jumhuru salaf, ñi ëpp ci salafu salih ak al imaamu Ahmad ibn Hanbal ak ñenn ci ñi nekk, ñenn ci ñi nga xam ne ñooy dong ñoo nekk ci al madhab al xanafi, ñoom ñi ñëpp dëppoo nañ ci ne nit ki boo jàngee Alquran wàccal ko ab kaamin ba pare yéene ko ab néew, da koy jëriñ te da koy xettali. Fa madhabu al imaami Ahmad wa jumhuri salaf wusuluha, ci page 352 ci téere bi nga xam ne mooy Kitaabu Ruux bu al imam Ibnul Qayyim al Jawziya rahmatullahi alayhi. Loolu benn. Kon Ibnul Qayyim saxal na ko foofu, waaye yemul foofu. Ibnul Qayyim waxaat ko ci baat bu gën a leer ci Kitaabu Ruux ci page 416, mooy bii ma taf nii, page 416 ci Kitaabu Ruux. Ibnul Qayyim nee na: wa amma qiraatu alqurani wa ihdaauha lahu tatawuan bi gayri ujratin fa hada yasilu ilayhi kama yasilu thawaabu sawmi walxajj. Maanaam boo gisee ma tànn Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim, mooy ñaar ñii ñooy sëriñ, ñooy koy li gën a mag ci manhaj bi, maanaam manhaju salafiyatul muasir gii gaa yi tuddee wahabiya. Te xam naa sunu bàyyi loo ndaam siri xalil ca la tënku kilifa yu mag yi dëgg-dëgg, ndanjaama yi nga xam ne ñooy kilifa ya, ñaar ñii la, mooy Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya ak dongaam boobu di Ibnul Qayyim Jawzi. Ibnul Qayyim nee na jàng Alquran ba pare daan ne Yàlla yool bi ma jàng Alquran ji yéene naa ko diw, moom lañ ci yéeneel ci kaamin bi. Nee na tiyaaba ja dana agsi ci moom comme ni nga xamee ni boo ko wooraloon yéene ko ko, tiyaaba ja day agsi moom, comme ni nga xam ne boo ko ajaloon Makka yéene ko ko, tiyaaba day agsi moom. Kadalika boo ko jàngal Alquran. Ibnul Qayyim li la wax, maanaam seen maanaam loo ndaam siri bay xalil ab sëriñam lii la wax ci masala bi. Waaye Ibnul Qayyim yemul foofu. Ibnul Qayyim maanaam bunt bi da caa leeral lu ama am solo sax. Ibnul Qayyim boo demee ci même téere bi ci page 410 bi, Ibnul Qayyim daan ne: wa sirrul masalati anna thawaaba milkun lil aamil, fa ida tabarraa bihi wa ahdaahu ila axiihi almuslim awsalahu Allahu ilayhi, fama alladi xassa min hada thawaabi qiraati alqurani wa xajara ala alabdi an yusilahu ila axiihi? Ibnul Qayyim maanaam li gën a am solo mooy Ibnul Qayyim ci Kitaabu Ruux, ñi nga xam ne dañuy weddi jàng Alquran jàngal ko ab néew ginnaaw bi mu génne àdduna yéene ko yoon bi, Ibnul Qayyim daa ubbi ab bunt di leen rant. Ibnul Qayyim nee na leen maanaam li wér te wér daal mooy yool moom ki jëf moom moo ko moom. Bu ko neexee mu jëf ko pare may ko mbokkam jullit, bu ko mayee te yéene ko, suñ Borom day jël yool boobu noonu di dindi ko ci misaan xasanatam jox ko kooka. Ibnul Qayyim nee na: fama alladi xassa min hada thawaba qiraat alquran? Lan moo ci génne jàng Alquran? Loolu Ibnu Qayyim rahimahullah azza wax na ko. Waaye nga demaat ci téere bi ci page 376, maanaam boo demee ci page 376, Ibnul Qayyim foofu daa leeral lu gën a am solo ci bunt bi. Wala boog page 367 laa bëgg a wax. Ibnul Qayyim nee na yuwaddixuhu, maanaam yuwaddixuhu anna sawma niyatun maxda wa kaffun linnafsi an almuftirat, wa qad awsala Allahu sawaabahu ila almayit, fa kayfa bilqiraati allati hiya amalun wa niya? Ibnul Qayyim nee na maanaam bal laa taftaqiru ila niya, fa wusulu sawaabi sawmi ila almayit fihi tanbihun ala wusuli saairi al amal. Ibnul Qayyim nee na bu dee woor rek, nga xam ne woor nga xam ne bañ a lekk bañ a naan rek la, nga xam du jëf waaye bàyyi la, li ci ëpp daal tark la, moom ngay defal nit tatawwaan, suñ Borom jël yool ba àggale ko ci moom ginnaaw bi mu génne àdduna, naka mook jàng Alquran? Yàlla na Yàlla yërëm Ibnul Qayyim. Waaye Ibnul Qayyim yemu ci loolu. Maa Ibnul Qayyim fii da leen ubbil buntu ku demee ne ñun ñoom bàyyi Xalil ak ñu mel na ñoom ci ñi ko jiitu daan weddi lii. Ibnul Qayyim da leen ubbil ab buntu di leen ci jam-jam yoo xam ne, di leen ci radd radd yi tàng yoo xam ne da ngay waaru ci suñu Borom. Boo demee ci page 400 401, maanaam ci même téere bi, ci même téere bi, ci même masala, al masalatu athalitha achar, page 401, Ibnul Qayyim al Jawziyya rahimahullah daa wax ne, Ibnul Qayyim dafa wax ne: walladi awsala thawaab alxajji walsadaqati walcitqi huwa alladi bicaynihi yusilu thawaab alsiyaami walqiraati walsalaati walictikaaf. Ki nga xam ne maanaam Yàlla ma nga xam ne moo jël yoolub aj.
Ak sarax yi nga xam ne da nga ko defal nit ko faatu, Yàlla jël yool ba ak ko ci moom. Yàlla moom it mooy ki nga xam ne boo jàngee Alquran yéene ko ab néew, mu jël yool ba àggale ko ci moom. Waaye Yàlla na Yàlla yërëm Ibnul Qayyim rahimahullahu azza wa jalla. Loolu wax na ko ci page 401 ci téere bi nga xam ne mooy maanaam mooy Kitaabu Ruux. Maanaam lii Ibnul Qayyim li mu ko wax dafa bari, moo tax boo doon topp texte yi ko Ibnul Qayyim wax bari na bari goo xam ne kenn mënu ko takk. Yema ci loolu, xam naa dañuy gàttal rek jëlaat beneen texte boo xam ne Ibnul Qayyim wax na ko ci beneen téere bu bokkut ak Kitaabu Ruux, mooy beneen téere bi tudd Badaa'iul Fawaid. Badaa'iul Fawaid téere bu am solo la boo xam ne Ibnul Qayyim moo ko taalif. Boo demee ci page 1477 ci téere bii di Badaa'iul Fawaid Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim nee na: qaala Ahmadu rahimahullah fi rajuli yacmalu alxayra wa yajcal nisfa li abihi aw li ummihi, wa qaala almayitu yasilu ilayhi kullu cheyin min alxayr. Ibnul Qayyim nee na al imam Ahmad ci jëmmam daa wax ne néew bi bu faatoo, lépp loo ko defal ci lu baax te mu nekk loo xam ne tatawwu la, du farata, te nga defal ko lu baax te yéene ko yool ba, yool ba day agsi ci moom. Lii nag xëy na ñëwaguñ ci dalil yi yooyu ci Alxuraan ak sunna ak athaaru saxaaba, waaye dañoo ñëw rek tànn ci ñaari ñi nga xam ne ñooy ay sëriñam, moom Baye Xalil Lo di suñu sëriñ ci ñun ñëpp à côté bu dul masala yi nga xam ne wute nañ ci ñoom. Ibnul Qayyim suñu kàngam la ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, doon nag daa ñoom la dëppool ci buntu pas-pas ci suñu Borom azza wa jalla, moo tax ñu def ko kilifa ci seen daawa bi maanaam kii. Waaye Ibnul Qayyim ci Badaa'iul Fawaa'id li wax leer na, nee na Ahmad nee na nit ki lépp lu mu def ci lu baax defal ko ab néew, yool ba day àgg ci moom. Tey léegi xam naa ni maanaam liñ fi bëggoon a leeral mooy Ibnu Taymiya moom nee na jàng Alquran yéene ko yool bi nit ki faatu, yool ba day agsi ci moom. Ibnul Qayyim moom wax na ko lu dul benn du ñaar, ab bunt la ci ubbi, mbooleem ñu koy wedd da leen radd radd yu tàng jëpp, dem na sax ba tuumaa leen ak réer. Kon Ibnul Qayyim lu ñëpp dëppoo nañ ci ne nit ki bi jàng li nag, li ñu wax ni nag mooy dëgg, du caagéen ñoom seen wax rek ci leen ko saxal, moom mooy dëgg. Kon foofu la ñuy teg sunu baaraam ci premier jotaay bi. Bu ñaari jotaay bi ñu ñëw ci li Baye Xalil Lo wax tegtaloo ci laay wa an laysa lil insaani illaa ma saa, ngir dellu ca mboolee mufassiruuna yi mas a firi laay ji yépp te ñu xam leen ci lislaam, tàmbale ko ci Tabari ba ci jamono tey jii, mboolee mufassir yi war taalif yépp nan la ñuy firee laay ji. Moom ni mu ko déggee amul kenn ku ko ci fekk si.